Benn waxtu jot na ba tegal juróom-ñaari simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi ak la ca gën a fas muy bus Tata boobu, muy ligne 65 boobu ñu amaloon ay congu ca Yarax magasin. Xaatim nañu ab communiqué, procureur mu ndax communiqué boobu nag itam ñaawlu na loolee nga xam ne ñaari bakkan ñoo ci des, ba noppi itam am juróom ci jële ay gaañu gaañu. Lu bees ca mbir ma mooy ne ñu juróom ñaari doomu aadama daal ñoo nëbbu seen xar kanam ñëw def jee jooju. Du samay kàddu, loolu moo tukkee ci communiqué bi. Ba noppi itam nee ñu dee ñu def seen kem kattan ba teg leen loxo. Ba mbir mi tàmbalee ba léegi muy manifester gu ni mel, dañoo gis na daal lu toll ci 100 woto bus Tata yàq nañu leen wala ñu taal leen. Loolu nag borom bus yi ñaawlu nañ ko. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi Malick Ndiogou Dieng bokk na ci transporteur yi, yëkkati na ay kàddu daal di wax lu mbir moom mi lee. TikTok, xam ngeen ne daanaka téléphone boo tijji borom am na ko, waaye nag fi mu ne nii ñu ko daan jëfandikoo daañu xaarab diir, ndaxte dañ ko daal dakkalandi ba ay jëmi jamono fii ci Sénégal. Jëw ministère bi ñu dénk communication télécommunication génn na sax ab communiqué dëggal ne TikTok fi mu ne nii daal dañu ko dakkalandali ba jëmmi jamono fii ci Sénégal. Li ci yéenekaay yi daañu ci fas yéene ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxeelu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlu ci ànd bi ak kóolute beeg programme yu télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañu koy dooree ak nanu ko junjee, muy ab woto di minibus Tata boobu nga xam ne démb ca Yarax magasin la ñu fa amal ay congu ba ñaari bakkan des ca. Ñi nga xam ne nag moom mooy procureur daal dinay xaatim ab communiqué daal di koy fësal, dëggal lu mel noonu le. Mu ne sax am na ñaari bakkan yu ca rot, ñoom ñaar ñëpp di ay soxna, am juróom yu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ñaar ña fi mu ne nii moom gaañu gaañu yu métti lañ ci jëlee. Nee ñu nag ab enquête ubbi nañ ko ba noppi itam ñu ngay wër juróom-ñaari doomu aadama ñu ne ñoo def jéeye jile. Fatimata Touré moom lañ ci àndal.
De la République daal di génnee benn communiqué gannaaw jëye bu amoon démb ci yoonu Yaraax, benn bus ñu daal di koy attaqué, lakk ko ba mu jeex tàkk. Bilan bi fu mu toll nii, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi, moo di ñaari jigéen ñoo ci ñàkk seen bakkan, juróom am ci ay gaañu gaañu de ñaar ñi ñu ngi ci état bu grave. Ci ay renseignements ak témoignages nag yu ñu jot a daal di recueillir ñoom ci biir communiqué bi, ñu ne juróom-ñaari samba boy ñoo encagoulé wu, armé wu, dugg ci bus bi, daal di jël lépp loo xam ne nag passager yi dañ ko moom. Gannaaw si lee ci lañ daal fay sànni li nga xam ni moo di cocktail molotov, nekk nag acte boo xam ni ñoom ñu ngi koy qualifié de terrorisme. Ay investigation.
Fatimata Touré, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Wéyal xibaaru diggu bëccëg gi, wax itam ci mbir moo mile, ndax ne ñu daal ba manifester yi tàmbale ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy bis Tata yi mu mel ne dañ leen a nennu, ndaxte léeg-léeg daal ñu taal leen wala mu yàq leen. Loolu nag seeni borom ñaawlu nañ ko. Kenn ci ñoom Malick Ndiogou Dieng la, moom sax moo yor kàdduk AFTU, nekkoon ganuk Infos Matin la ñuy teewlu ak Chérif Dia.
Taal nañ lu mat ñeenti oto, yàq ci oto lu toll ci 50 ba 100, muy lu bari te metti lool, ndax dañu nekk ci constat bi te pareeguñu. Loolu moo tax, waaye li ñu jot a constaté daal passé na 50, moo tax mën naa dem ba yegg ci 100. Looloo tax ma waxe ko noonu, waaye daal xam nañ ne lu baree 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 bari yàqu na ci. Waaye nag lu may leeral rek, ñooñu nga xam ne ñooy lakk wala ñooy yàq oto yi, nañu xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk oto yi. Oto yi moom, ku baax a ngi dugg ci biir, ku bon a ngi dugg ci biir, ku am soxlaa ngi dugg ci biir, kuy taxawaaloo ngi dugg ci biir. Kon nag alal la joo xam ne ñépp a ko bokk, lu ñépp bokk nag nañ ko fa bàyyi ñépp, ku bëgg a jariñoo ñëw jariñu ci.
Liggéeykat.
Waaw, dafa jaadu gouvernement bi yokk kaaraangeem, ndax nag gannaaw ñun li muy miti miti yépp bugguñu nit ñi sonn ba tax lu mu miti miti ñu dawal suñu ay oto. Léegi nii rek bi may ñëw maa ngi taseeg tata yi ñuy daw. Jaadu na ñu wut sécurité bu doy ñoom itam, teg ko ci kaw tali bi ba nga xamante ne bii nit ñi danañ oto yi danañ mën a daw, waaye nit ñi itam danañ mën a doxi ji seen soxla.
Aywa, ñu des ci xibaar diggu bëccëg gi ak mbir moome ak Khalifa Ababacar Sall, moom it mu daal di xaatim ab communiqué ñaawlu nee na song yi ñu song bus boobu wala bokk minibus Tata boobu ca Yaraax magasin ba ñaari doomi réew mi des ci ñoom ñaar ñëpp di ay soxna. Mu ne nag lu ñaaw la loo xam ne ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yam ba noppi itam mu ne ñi def lii ñu ngi leen di wër te itam daal mi ngi sàkku rek bu ñu leen gisee ñu def ca la war ci ab liggéey. Mu ne mi ngi jaale njabootik ñàkk seen bakkan di mastawu ci jële ay gaañu gaañu. Mu mel ne ñoom Khalifa Sall ak i ñoñam bi nu ko ñaawloo, parti bi di Awale ñoom it feelu nañ ko, ñoom it xaatim nañu ab communiqué. Parti Awale moom it ñaawlu na li ni mel ba noppi itam mi ngi sàkku rek ci ñu yor sunu kaaraange yi ñu def seen kem kàttan ba samba boy yi def jëf ju ñaaw ji ñu xàmmee leen, teg leen loxo ba noppi itam def ca la ca war. Ñu des ba tey ci xibaar yi wax ak accident bu am ca banlieue bu Ndakaaru. Accident bi nag ñu ne 32 am nañ ci ay gaañu gaañu. Ñu ko gisee noonu mi ngi xewee ca diwaanu Pikine. Ñeent nag am nañ ci ay gaañu gaañu yu mitti, ñeneen ñi daal moom ña ngay sant bu baax a baax. Ñu ne nag ñoom ñi ci amee gaañu gaañu yóbbu nañ leen hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay ak hôpitalu Pikine ak district sanitaire bu Dominique. Karab Njaga Njaay daal moo dëpp foofee ca rond-point Xelcom Bâche. Mi ngi jóge woon Pikine rue 10 ngir jëm Fann. Mor Diagne moom nag moom dawal nga xam ne moo doon dawal Njaga Njaay boobu jamono ji mi ngi ci loxoy commissariat bu Pikine ngir ñu amal ab enquête. Ñu wax ci leneen muy application bi di TikTok. Maa ngi doon wax ne bari na téléphone yooyu bi fekk ko fa ñu ñenn ci askan wi di ko jëfandikoo, def seeni direct ak seeni jaay ak lu ni mel. Ministère bi ñu dénk wàllu communication, télécommunication ak économie numérique da xaatim na communiqué di xamal askanu Sénégal ne leen application bi di TikTok dañu ko dakkalandi ndax dañoo gis ne ñu bëri ñoo xam ne dañuy def ñaawteef ñoom ci seen ab gis-gis message yi ni jàllale nee ñu lu ëpp ay message yoo xam ne message yu wax yu ñaaw lay doon ak message yu mbañeel yoo xam ne nee ñu dina saxal kaaraange. Loolu yëpp nag du kàddu yu tukkee ci communiqué bi ñu ne ci TikTok lay jaar. Moo tax daal fi mu ne nii dañ koo dakkan la ni ba jëmmi jamono. Ñoom nag ñi ngi sàkku nee ñu ci opérateur téléphone yi ñu ànd ca dogal boo bile. Ñu wax ci leneen, dem ca diwaanu Njàmbur Njaay ak programme boo xam ne dañu ko tëral ngir jàppale daara yi foofee ca daara yi Kokki. Moom jox nañ leen ñaari fuuri mburu ndax la ñu gis rek moom daal mooy mbir la moo xam ne dina baax ci moom. Bu nu sukkandikoo ci directeur général bu ADL, mu ne fuuri mburu yooyu dina tax ñi ko moom ñu mën caa jëfandikoo, waaye itam liggéey ca mu mën a dem ca gafaka kër gi foofee ca daaray Kokki. Xam ngeen ne 5500 ci ndongo ña nga fay sàkku xam-xam. La ñuy jëfandikoo ci mburu ci bés nee ñu mi ngi toll ci 2500 kilo yu mburu. Moo tax mbir la moo xam ne ñoom waa Kokki rafetlu nañ ko. Kokki dañu fay fekki Thierno Fall.
Ñaari boulangerie mobile moom la ADL jël jagleel ko daaray Kokki. Lu ni mel nag agence bi mi ngi ko amal ci projet bu nga xamee ne rek taxawal na ko ngir gunge daara yi.
Fuuru mburu boo xam ne day defar pâtisserie, day defar cake, day defar pain chocolat, day defar croissant, loolu lañ fi indi.
Boulangerie yu ni mel nag bokk na ci lu ko tax a jóg jàppale xale yi ci seen wàllu dund, waaye itam fexe nu ñu amale ay activités yuy jur koom ci biir daara yi.
Boulangerie bi day permettre daara bi mu am ay activité génératrice de revenu, mu am formation, créer emploi. Day permettre daara bi aussi mu lutter contre la malnutrition, l'insécurité alimentaire.
Fallou Lo di kenn ci njiital daara ji daal dinay rafetlu bu baax jëf ju ni mel nga xamee ne rek dina wàññi bu baax a baax dépense yi ci daara ji nga xamee ni si bés bu nekk dañu jëfandikoo lu toll ci 2500 mburu.
Fekk ñu doon tabax nañ boulangerie ba pare, nga andi ñu ci boulangerie boo xam ne bii xale yu ndaw yi nii danañ ci bégg bégg bégg. Booba ba tey ñu ngi fecc ko tëbakata. Xale yi moom ñaan yi nga naan ñaanal kenn mu yaa équipe bi nga àndal soo yàlla jëm ca kanam rek la.
Ndax xale yi bég nañ.
Ginnaaw bi lay boulangerie ADL fas yéene samp fii ci diwaanu Kokki ab tool bu nga xamee ni rek dañ fay amal mbayum blé.
Tool bi day nekk toolu céréale blé. Waxtaan nag ISRA ba pare. Place bi ngeen war a def 50 hectares blé bi, ñoom dañ fa dem ñëw xool ko, ñu jox leen semence su 50 hectares blé mu accompagner four bi.
Njiital ADL teewoon fii ci Kokki ngir nag nemmeeku si tolluwaayu liggéey bi nga xamee ni si tàmbali nañ ko fii ci daaray Kokki.
Thierno Fall, ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen, muy ne ñu lu jege benn at gannaaw ba usine Nebe ba daal di amee woon ay jafe-jafe ba nga nekk ci diwaanu Njaareem. Ña fa daan liggéeyee nag ña nga sàkku rek ñu jàppale leen ngir ñu taxawalaat seen bërëb boobu ñu daan daane seen doole, ndax ay ndaw yu bëri daan nañ fa xëy. Di fàttali ne weeru avril atum 2022 daal ci la amoon ni jafe-jafe ba taxoon juróom-ñaar ci ay doomi aadama ñàkk fa seen bakkan ci ab accident bu fa amoon ca diwaan boobile, muy ab ay explosion. Dañuy dem ca diwaan ba fekki fa Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Explosion bi ñu nemmeeku woon ci usine Nebbe ci département bu Diourbel faatoon na juróom-ñaari nit. Depuis booba nag usine bi benn machine tourné wu, liggéeykat yi di yuuxu wallu.
Waa Njaareem la ñuy dimbale, jeunesse bu Diourbel la ñuy dimbale, parce que ñooñu ñoo fiy xëy guddi ak bëccëg. Li fi nekkoon lépp weesuwul waa Njaareem. Moo tax ñuy lancer appel au président de la République, à notre ministre de tutelle, que ne ñun waa Njaareem, ñun jeunesse bu Diourbel, manque d'emploi moo ñu jàpp, manque de revenu moo ñu jàpp, amuñu benn activité. Ñu koy ñaan nag ñu jàppale usine bii nii mu mun a tàkk.
Situation bi ñu nekkee, nee nañ du tax benn investisseur sawar a ñëw fii ci Njaareem.
War a def pour rassurer d'autres investisseurs yi nga xamante ne amoon nañu idée ñëw Njaareem pour investir, parce que ku gis lu mel nii mun na la indil tiitaange ba nga xamante ne li nga waroon a def Diourbel doo ko def.
Liggéeykat yi nekkoon ci usine Nebbe bi di ñaawlu ñàkk jàppale gu nga xam ne autorité Njaareem yi ñàkk nañ leen ko fulaal.
Malheureusement nag, bi affaire bi amee ba léegi nii, amul benn autorité bu dëkk Diourbel boo xamante ne mi ngi jàppale usine bi. Amul kenn koo xamante ne mi ngi sax nemmeeku usine bi, amul.
Ñu fàttali ne ci 4 octobre 2022, usine de transformation alimentaire bi nekk ci Nebbe dafa tàkkoon jéppét ba tax juróom-ñaari nit ñàkkoon ci seen bakkan. Boobaak léegi nag ak enquête ubbi woon nañ ko ci, wante ba fii résultat yi kenn xamagu ko.
Ñu dem ca Afro Basket ca Kigali. Sunu gaynde yi duma nañu seen naataango yu Cameroun ba qualifié ci demi finale bi. Guney Moustapha Gaye yi ñoom nag match bu serré la ñu amal, ndax 80 poñ la ci 77, maanaam 3 poñ képp moo dox seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom la ñu duma. Ñu daal ña ngay waajal seen match diggante seen diggante la ak Mali wala rek Guinée, ñoom ñaar ñooñee ku ca jël. Ñu teewlu Moustapha Gaye ak Pape Fara Ñing.
Match bu métti la woon, quart de finale diggante Sénégal ak Cameroun. Sénégal gannaaw ñaari défaite, ñëpp enterré woon nañ ko, mais compétition bi à partir de huitième de finale la dem commencé. Sénégal gagné démb contre Égypte, mu nekk déclic. Tey mu ñëw moo Cameroun, match bu métti à rebondissement lañ koy mën a wax. Kii day raw ba ci yàgg la ñëw ci fin bi nag, les joueuses avec l'expérience ak banc bi, Sénégal tey ñëw na daal di gagné 80 à 77. Loolu nag dina leen permettre ñu mën a dem demi-finale diggante Mali ak Guinée. Ku ci gagné ñu am ko. Tey on a vu que intérieur bi kon démb xaw nañoo dox, ñëw na ku mel ni Kouna Ndaw dellu si na ci équipe bi, am lu mu ci apporté malgré Ciara Delar. Gis ngeen tamit li nga xam ne moom lay indi. Kon dans l'ensemble ñoom jàpp nañ ne faaw ñu défendre bu baax pour ñu mun a gagné.
Keroog match bi contre Mali def nañ erreur yu bëri si défense bi ak si rebond yi, donc dinañ rectifier loolu te dem ba jeex comme.
Li ñuy bëgg, li ñu mës a waxante, on dirait que équipe bi du ñu waxante, alors que dañuy waxante depuis au début. Xam nañu lan mooy Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique boo waxantewul, boo leen suudewul nekk benn, du jàll. Donc depuis au début ba léegi ñu ngi waxante. C'est juste que moment bi moo jotoon pour victoire yi mën a ñëw rek, mais ñu ngi doon waxante. Xamoon nañ ne match yëpp il fallait ñu fight pour mën a gagner et c'est ça qu'on a fait.
Dañu nekk ci objectif juste d'aller en finale. Objectif bi daal ci loolu lañ nekk. Bon, suñu leen gagné, alhamdulilah.
Fafara ñi ngi jërëjëf. Yegsi nañu ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf yi baar baar dëgg moom la L'Observateur tuddee li xew démb ca Yarax. Ubbil yéenekaay bi, juróom-ñaari wuyu ñoo sol seeni kagul, gàddu seeni arme blanche, maanaam ay jaase ki paak, yore seeni cocktail molotov, dogale benn minibus Tata bu yeboon ay nit, sànni ca cocktail molotov, bus ba tàkk. Client ya ne woon ci minibus Tata ba, ñaar ci ñoom faatu nañu ca. Ñaar ñooñu ñëpp ay jigéen lañu. Ñoom ak bus bi ñoo àndandoo lakk ba jeex tàkk. Am na it ñu bëri ñu ca jëlee gaañu-gaañu. Waa ji doon dawal minibus Tata bi di Abdoulaye Diop mi ngi nittali ci L'Observateur na mbiree demee. Dem na bay xamle ne yëf yi dafa meloon ne film.
Ci moom Soleil national nañu ab minibus Tata la ay samba boy songu démb ca Yaraax magasin, sànni koy cocktail molotov, bus ba tàkk, ñaari nit faatu ca, lu mat juróomi nit jële cee gaañu-gaañu. Ministre intérieur di Antoine Félix Diome ma demoon démb ca fa yëf ya xewe, mi ngi wax ci Soleil national ne li am amul neneen nuñ ko mën a tuddee lu dul jëfi terroriste, te ñi ko def nañu xam ne fu ñu mën di nekk dinañu leen wër ba gis leen, lu xarti leen, def ci ñoom li war. Réew mi quotidien bi ne ci xëtamu njëkk: terrorisme ca Yaraax. Enquête dina kay tuddee ko fitna ju jéggi dayo. Les Échos nañu ab attentat terroriste moo am ci xolu Ndakaaru, ñaari nit ya ca faatu. La Sénégal mi ngi ñuy fàttali ne ñaar ñëpp ay jigéen lañu. Mi ngi ñuy wax it ne loraange yi yamu rekk ci ñi ci faatu, ndax am na yeneen juróomi nit yu ca jële ay gaañu-gaañu. Juróom-ñaar yi wëyu yi soloon seeni kagul songoon minibus Tata bi ak seeni cocktail molotov. Ba ñu ca pare, yéenekaay bi nee nañu dañoo agressé ñëwoon ca Tata ba, nangu seeni téléphone portable ak seeni sac. Li xew démb ca Yaraax, Vox Populi nee nañu romb na jëfi baar baar. Le Quotidien ne ko moom kay xàmmee sewu ko ak bomb bu kalaate. Watab Tata bi ñu taal démb ca Yaraax, Le Quotidien mi ngi ñuy fàttali ne mooy ligne 65 bi doon daw diggante Kounoune ak Colobane. Walf Quotidien gis ne lii ram bu yeggee ca ñag ba du baax. Li ñu gis démb ca Yaraax musiba mbaa ba kumba la ci réew mi. Waa parti réew mi ak bureau politique bu parti Pastef, Vox Populi nee nañu bi ñu yëgee li xew, ku ci nekk ci ñoom def na communiqué di ko ñaawlu. Ñenn ca ñoom di waa parti Pastef, seen leader bi di Ousmane Sonko, L'Observateur xëy na di ñu xibaar ni mu dundee waxtam yu njëkk ca kaso bu Sébikotane ba ñu ko dugal. Ba mu yeggee ca kaso ba, yéenekaay bi nee nañu prisonnier yam fa fekk ñoom ñëpp génnoon teeru ko ne ab héros. Ca quartier Abré, yéenekaay bi nee nañu fa lañ ko dugal. Bien yi nga xam ne moom la Pastef am, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne état bi tàmbali na cee teg loxo, mi ngi leen di saisir. Les Échos mel ne ku koy dëggal ci xëtamu njëkk, nee nañu ginnaaw bi état bi defee décret tas parti Pastef, léegi nag mi ngi wër di tëj permanence yi parti bi ubbi woon ci réew mi. Libération nañu ginnaaw bi ñu mandat dépôt Ousmane Sonko, arrestation yi ci biir parti Pastef mu ngay gën di takkarnaase. Nemmeeku nañu it ay manifestation ci réew mi. Maire bu Parcelles Assainies di Djamil Sané, Libération nee nañu ma nga ñu garde à vue ndax tuumay appel à l'insurrection. Maire bu Patte d'Oie di Maïmouna Dièye ñu convoqué ko tey jii ca division investigation criminelle. Kii di Pape Alé Niang, Libération mi ngi ñuy wax ne mandat dépôt nañu ko démb. Docteur Toussaint Manga am retour de parquet, moom ak Ben Taleb Sow ak Adi Sène. Source nañu Djamil Sané, maire bu Parcelles Assainies, Ousmane Diop Pastef Mbour, Maïmouna Dièye maire bu Patte d'Oie ak Fatima Zahra Wagué bu Pastef Tamba ñoo ngi ci yoon ngir fekki seen leader Ousmane Sonko ca kaso ba. Journal Témoin xëy ci dikk moom it ak ñun, mi ngi ñuy wax ne ginnaaw bi ñu yóbbu Ousmane Sonko kaso, raafale gi ñuy raafale ñoñom yi di Pastef mi ngi gën di yaatu. Waa Pastef it bàyyiwuñu mu sedd, ndax résistance gi ñu doon wax ñoo nga ca. Ci xët mu njëkku La Tribune ñu jànge ci ne ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi am ci réew mi gannaaw ba ñu mandat dépôt yi Ousmane Sonko ñoo ngi tollu léegi ci ñeenti doomi aadama. Ñeenti nit ñoo ci faatu. Ki ci mujj, yéenekaay bi nee nañu benn xale bu góor la bu dëkkoon ca quartier Néma. Nee nañu balu fetal lañu ko dóor. Sénégal njiitam di Macky Sall ak Gambie njiitam di Adama Barrow, ñoom ñaari président yi ñoo ngi joxante loxo ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi dañu xamal ne démb la woon ca Banjul ci ndaje mii di troisième conseil présidentiel sénégalo-Gambie. Xew-xew beneen bu xew démb ca Banjul, Source A ne nañu mooy école Sénégal ba ñu fa doon inauguré. École sénégalaise Tobacco Road la tudd. Réewum Sénégal moo ko tabax ca Gambie ak xaalis bu toll ci 540 millions, 540 millions. Président Macky Sall mi ko doon inauguré, journal bi nee nañu leeral na démb ca ndajama histoire école bi ak li waral ba état bu Sénégal taxaw ci tabax ko ba mu sotti. École sénégalaise Tobacco Road boobee ñu inauguré démb ca Banjul, Direct News li mu ci gis moo di investissement bu toll ci 540 millions ngir éducation bu Afrique, ndax ci 934 élèves ya fa war a jàngee dana ci am lu toll ci 17 nationalité yu bokkul. Journal Le Mandat bokk moom it ci ñuy xëy xibaar bi ci seen xëtu njëkk. Li mu ci bind mooy président de la République Macky Sall félicité na ab ministre éducation di Cheikh Omar Anne démb ca Banjul ba ñuy inauguré école ba fa Sénégal tabax. Barça wala Barsaq di mbëkk mi, Libération nee nañu jéyee ja ma ngay wéy ci waaxi Maroc yi. Yëral xët mu njëkk journal bi. Am na ñaari gaali loo ci yu jóge woon Sénégal doon dem Espagne yu ñu fa jàpp. Ñene woon ca gaal ga, yéenekaay bi nee nañu ñu ca bari ci ñoom ca yoon wi la ñu faatu.
Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf yéen tamit ci ànd beeg safo beeg kóolute bi. Rédaction bu télévision Futurs Médias ngoon incha Allah dina fi dellu si ci yeneen jotaayu xibaar. Desandi leen ak programme bi télévision Futurs Médias. Kenn dalal jàmm lañ leen di ñaanal, di ko sàkku ci yéen.